La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom, ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall ci koy gërëm, di wax ne nag cosaanu ndogu yi mooy li gën a wér daal. Maam Cheikh Ibrahima ko daa def, Serigne Touba la ko doon defal, ndax nag sëriñ bee ko wax ne ko deema ko defal, mu koy def, mbaa Cheikh Ibra xam li mu war a defal Serigne Touba mu koy def, lu ca am rek lu Yàlla gërëm la, alhamdulilah. Yi nga xam ne nag kër gi nga ñëw te nga xam ne moom as kër la ci kër Cheikh Ibra yi, lii nuy def sunuy kilifa lañ koy defal. Sëriñ Abdou Fall mi nga xam ne moo fi nekk, nekkal fi sëñ Mortala, mooy xalifa sëñ Mortala. Mënti kër Cheikh Ibra yi, kër goo dem rek ka nekk ca boppu kër ga ma ngay defal maam Cheikh Ibra Fall nii. Sëriñ bi nag am ñaari cin yoo xam ne doon koo séddale, sédde ma ko, ma ko ciy sant lool te ko ciy gërëm, ndax ku tax nga mën a liggéeyal Sëriñ Touba mbaa nga mën a liggéeyal Cheikh Ibra rek dimbale na la. Ñaari cin yooyu nu sëriñ bi jox nag, nga xam ne moom ci mbaaxam la ko defee. Bis bu set ñun Yàlla booleel ci bokki taalib yi noo ànd ak ñoom di dem fa këram di ko togg. Suñu bàyyee nag ba bis yi ñëw muy bisi kumte yi, nu feeñal suñu yéene ci nam ma liggéeyal Cheikh Ibra ak bëgg koo liggéeyal, ndax daje ngërëmam mooy tax ñuy def lii nga xam ne aw yokku la. Maanaam ndab yi lépp lenn ci rek benn liggéey la, kenn dañ koy liggéeyal. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi wér lool, yàgg fi lool te wér, mboolem ak ay rakam. Di ñaan Cheikh Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbend, moom itam yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul, nu yàgg fi, nu yàgg seen ginnaaw, ñu yàgg koo jëf, yàgg leen koo jébbal te leen fay fekk ci doole Serigne Touba ak maam Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Loolu lépp nag xerte taalibe yi rek ak seenu nangu, ndax bii jàll defoon nañ ab lim, ñàkkul ci bokk taalibe yi danañ leen ko tudd, lim boo xam ne tubaarkàlla matoon na 100, bii it romb nañ ko. Kon nag loolu lépp day wane ne rek nit ñi woowuñu leen ci Serigne Touba mbaa ñu woo leen ci maam Cheikh Ibra, danoo ànd ak moom nekk ci Serigne bi, nekk ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ànd liggéeyu Serigne Touba bi. Ñi ngi ciy woo di leen soññ, ñoo la ci gën a xiir, ndax bala nga leen a laaj xam nañ leen war di ko ci def. Kon nag tubaarkàlla alhamdulilah. Waaw, bis boobu nag moom day bis boo xam ne yoon wi dafa am yoo xam ne suñuy wartee fa am loo xam ne noo ko warlul suñu bopp. Yéen warlul suñu bopp nag loola da caa bokk. Moom des ko def rek, ñu def ko genn mat, fas yéene koo yanu, boole waale ko ci sunu jaamu, di ci liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall ci cant, ndax cant dara da koo gën rëy ci Yàlla suñu borom. Cant ko gi suñu borom santaane nag te ne ku ko sant mu dolli la, te bëgguñu lu ndolleen, moo tax ñun itam ki nga xam ne mooy suñu bunt di buntu yoonu murit di maam Cheikh Ibra Fall, da koy woote lu bis fa Ndakaaru, di ko dëppale ak benn fan ci weeru mai, nga xam ne mooy bisu liggéeykat yi, ci la ñuy mooy seen bisu feet.
Cheikh Ibra nag moom li mu doon liggéey Yàlla rek a taxoon, muy xidma, liggéey boo xam ne Yàlla nga cee yaakaaru payam. Kooka nag moom kon du fab yenn doléance di ko wax, moom cant rek lay def. Moo tax ñu fa bis boobu nag def ko bisub cant, di ko sant Serigne Touba, jaamam bii di maam Cheikh Ibra, di ci woo nag taalibi Serigne Touba yëpp ak bokki jullit yëpp ak ñi dëkk Sénégal ñëpp, ñu bokk ci yoon weeg diine ji sax, noo ngi leen ci woo. Di ñaan Yàlla sunu borom, képp ku fa ñëw rek, Yàlla nga daje ngërëmul Yàlla sunu borom ak tawfeexam bi jaay Rasulillahi. Ku fa ñëw it, Yàlla nga fa daje ngërëmul Sëriñ Tuuba ak maam Cheikh Ibrahima. Kàddu soññee jëm ci taalibe yi mooy ñu góorgóorlu ci ak taalibe rek ak njub, taalibe ak njub, ndax Yàlla sunu borom bu fekkoon ne am na fu ñu ko mën a séenu fekk ko fa, Yàlla newul fenn te mu ngi fépp, waaye njub daal ku fa ne moom, boo fa nee jëng da nga fa fekk Yàlla suñu borom, mbaa boo fa nee jëng Yàlla fekk la fa. Kon nan góorgóorlu ci ak njub, di jëfe ay ndigal te bañ a nekk ci lu nuy tere, te it yëngatu àdduna bañ ñoo këf. Kenn ku nekk xam boppam, xam la ko war. Bu liggéey jotee na nit ñi dem liggéeyi, bu jaamu Yàlla jotee na nit ñi dem jaamu ji Yàlla suñu borom. La leneen li ci des lu mën a doon loo xam ne mooy xew-xewi àdduna yi ñuy dégg, lu mën a doon jër te nekk fenn di xëccoo ko xeexoo. Bu nu àggee ci waxtu ku nekk la la war nga def, waaye nag na ànd ci ak yar ak i teggin ak taalibe, ten xooli li Yàlla gërëm nu méngi jëm foofu, te bañ a topp melekaanu àdduna yi ak xew-xew yi. Loolu daal laay soññ bokk taalibe yi, di ci soññ sama bopp, góorgóorlu ci déglu digal te bàyyi ay tere, xool fi sëriñ si jëm, nu ànd fa ak ñoom, ndax taalibe yi kat kenn mënu leen a taxaleeg sëriñ si, sëriñ si kenn mënu leen a taxaleeg taalibe yi. Ak murit rek fi nekk ak taalibe, nañ ci góorgóorlu def ko muy suñu tey.
Illallah. La ilaha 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha